Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Daal di dooree suñu première partie, dem ci wàllum lu gën a fës ci bopp yéenikaay yi. Ma bàyyi doyen mu ñëw ñun ci xëtiw njëkk ci li nga xamante ni moom lañ leen tànnal ci yéenikaay yi.
Waaw, soxna Fatima, dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Walf Quotidien. Ñoom nag dañoo fësal seen xëtu njëkk mbirum loi interprétative, mooy nag loi d'amnistie boobu nga xam ne kon nguur gi fi jógee ñoo ko amaloon, te nag ñu bëri ci sénégalais en tout cas bëgg ñu dakkal ko, wante nag Pastef dafa bëgg ñu tëggaat li nga xam ne mooy loi bi. Maanaam interprétative, boo ko déggee mooy yenn yoo xam ne peut-être dafa leer wala yooyu, en tout cas daal am loo xam ne dinañ ko ca soppi ak yooyu, wante daal mu bañ a nekk ne loi bi yëpp la ñuy annulé, wante day am loo xam ne kon dinañ ko ci annulé, am luñ ca bàyyi. Wante ñëwaat nañ ci cessation activité yu VOA Afrique ak nag ni mu indee ay njeexital ci li nga xam ne moom mooy groupe bii di Walf. Leneen it loo xam ne fësal nañ ko mooy nag mbirum loi boobu nga xam ne ba léegi waa Pastef ñoo ko proposé, muy Amadou Ba, ngir nag li nga xam ne mooy gestion foncière, maanaam mbirum suuf, ñu yëkkati ko ci loxoy maire yi, jébbal ko état central bi. Ñoom ñu gis ci nag loo xam ne la kon daal pour rek li nga xam ne moom mooy Pastef ñoom am li nga xam ne mooy yoon ci suuf si, keneen bañ ca am yoon. Ne kon loolu rek moo tax ñu jël ko, soxna Fatima.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw Source A, mu ñëw ñun ci xëtiw njëkk ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum dind mbiraayu kiiraayu kii di Moustapha Diop tey foofulee ci Assemblée nationale. Ñu koy xaarandi ci séance plénière bi nga xamante ni député yi ñoo ko war a amal. Également Source A ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy loi portant interprétation jëm ci wàllum loi d'amnistie boobule ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba bu Pastef, dekk député foofu ci Assemblée nationale, daal di ko woon proposé. Moom nag ni ki démb def na benn point de presse, daal di leeral ni mel lu tax mu daal di jël li nga xamante ni moom mooy initiative boobu rek ñu daal di mën a interpréter li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie. Jamono boobu li nga xamante ni moom mooy FDR, ñoom nag ñu ngi ŋàññ ci li nga xamante ni moom mooy également proposition de loi de Amadou Ba boobu jëm ci wàllum foncier bi nga xamante ni dañ ko bëgg a jëlee ci loxo mairie yi, bëgg ko jébbal li nga xamante ni moom mooy état central yi. Ñoom nag ànduwuñ ci ba pare di daal di accuser.
Sud Quotidien daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag bëgg nañ koo taxawal muy ab pôle minier régional. Ñu ne nag lu toll ci 509 milliards sax lañ ca nar a def. Ñu cee xaar ni nag nañ ca xaarandi lu toll ci 6000 ci ay emploi, muy direct wala indirect. Wante it fësal nañ li nga xam ne mooy nag comité international olympique ak nag lu njëkk ñu fay tabb jigéen, wante it lu njëkk ñu fay tabb ab africain muy wuyoo Kirsty Coventry, nekk nag li nga xam ne ab zimbabwéen la. Loolu nag ñu ngi ko amal démb. Wante it Assemblée nationale bi nga xam ne lii di levée immunité parlementaire bu Moustapha Diop dinañ ca sëgg tey jii ci li nga xam ne moom mooy plénière.
Alors ñu daal di yéeg ci kaw Tribune, mu ñëw ñun ci xëtiw njëkk ci li nga xamante ni moom mooy confrontation bu munul ñàkk jëm ci wàllum loi d'amnistie bi nga xamante ni daal dinay jur ay coow. Nee nañ nag li nga xamante ni moom mooy Pastef dafa daal di noppi, daal di tëj gëtam ci li nga xamante ni moom moo jëm ci avertissement boobule ci wàllum loi d'amnistie boobule, ndax li nga xamante ni moom mooy Y'en a marre ak l'opposition bi ak le Nouveau Front ak li nga xamante ni moom mooy ONG bi, ñoom nag fas yéene nañu daal di taxaw temm, daal di ne loi boobule du fi jàllee. Jamono boobu également li nga xamante ni moom mooy FDR, ñoom tamit ñu ngi accuser li nga xamante ni moom mooy le pouvoir. Nee nañ rek dafa mel ni dañoo bëgg a centraliser li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum gestion des terres, maanaam li nga xamante ni moom mooy jaayum suuf. Également ci li nga xamante ni moom moo jëm ci formation des enseignants numériques ak li nga xamante ni moom mooy l'intelligence artificielle, kii di Moustapha Guirassy nekk ministre de l'éducation, moom nag nee na ni étape bii nii dafa nekk étape bu am solo ci li nga xamante ni moom moo jëm ci adaptation du système éducatif, ndax loolu rek da koy daal di exiger ñu mën a dem ci li nga xamante ni moom mooy le monde de numérique.
L'Observateur daa fësal ci xëtam bu njëkk qualification mondial 2026 ak na match bu am solo bi nga xam ne Sénégal dinañ ko amal bésub tey jii seen digganteeg Soudan fële ca Benghazi bu 19h jotee. Leneen lu mu fësal moom mooy mbirum escroquerie, maanaam mbirum luubal daal, loo xam ne ñu ne ñu ngi xewee.
Ca fédération bu karaté, ba tax sax ñu ne président ba, secrétaire général ba ak trésorier général ak kii di trésorier adjoint yëpp yóbbu nañ leen pôle judiciaire financier. Wante it li nga xam ne moom mooy abrogation partielle bu loi d'amnistie ak nag mbirum interprétation boobu nga xam ne Pastef ñu ngi ciy jéem a leeral sénégalais, ñu ne nag Lex Africa, RADDHO ak li nga xam ne mooy LSDH, ñoom ñëpp daal du mooyu nañ, sànni nañu, nanguwuñ li nga xam ne kon moom mooy boobule interprétation. Ki nga xam ne mooy Elimane Abikan di xam ne bu fekkee majorité Pastef bi dañoo voté bile loi, dina nekk ab trahison jëmale ci ndoddul lii di peuple sénégalais.
Alors ñu daal di dem ci Les Échos, mu ñëw ñun ci xëtu njëkk ci ki nga xam ci li nga xamante ni moom moo nekk génnum àdduna ñaari nit ci liggéeykaay foofule ca Delta SA, nekk société bu nekk sous-traitance de l'ONAS. Nee nañ kenn ki nag dafa nekkoon doon travail ci li nga xamante ni moom moo jëm ci lâcher d'eau yi, ginnaaw ba nga xamante ni dafa daanu woon ci li nga xamante ni moom mooy dans les égouts. Xaritam bi wala collègue am bi bëggoon ko moom it tamit daal di andi wàllu, moom it tamit ci daal di glissé ba sax moom tamit mu daal di mujj daanu ci l'égout boobule. Ñoom ñaar ñëpp ñu mujj sax daal di lapp ci ndox bi ba mujj see ñàkk seen bakkan. Ñu ñaan Yàlla xaare leen àjjana. Également Les Échos ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum deuxième séance de questions d'actualité au gouvernement foofule ci Assemblée nationale. Ñuy xaarandi ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko war a delluwaat foofule, mu nekk ay laaj ak ay tontu diggante ga ab li nga xamante ni moom mooy ay député yi. Nee nañ nag question yi dina war a toll ci lu toll ci 14 question yi nga xamante ni ñaar yi dañ leen jagleel groupe Takku Wallu, yeneen ñaar yi ñu jagleel leen les députés non inscrits, lu ci des nag ñu daal di koy jagleel li nga xamante ni moom mooy les députés de Pastef.
Subateel daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag moom lañ jàppee ab échec lii di kon campagne agricole bu 2024. Ñu ne nag gouvernement bi ndax pare na ngir nag 2025 bi kon nekk loo xam ne nii lu mucc ayib lay doon. Ñu ne nag lan mooy conséquence li nga xam ne mooy bile échec? Kon samp nañ ci ay laaj, wante it lan la ñuy def pour 2025 bañ a échec? Wante Cheikh Tidiane Dièye la mu waxoon ne nawet 2024 du seen nawet, ñu ne ko ñu koy laaj nag ndax 2025 dina nekk li nga xam ne mooy nawetu nguur gu bees gi. Wante it mbirum justice ak réforme foncière, ñu ne président Bassirou Diomaye Faye recevoir na rapport annuel bu médiateur de la République.
Alors ñu daal di ko jeexal ci Record, mu ñëw ak ñun ci xëtu yaatu ci li nga xamante ni moom moo nekk mondial 2025, moo nekk nag li nga xamante ni niki suba dinañ ko dooree jëm ci wàllum Sénégal ak Soudan. Nee nañ nag si ñetti ñi ban attaquant moom moo war a daal di nërmeelu li nga xamante ni moom mooy Soudan ba ñu war a mën a am victoire, ba xam kii di Ismaïla la wala kii di Boulaye wala kii di Sadio. Li suñu match yi nag dinañ ko dooree niki suba. Actuellement gis nañ ni li nga xamante ni moom mooy suñu ay gaynde yi ñu ngi foofule ca Libye pour daal di jongante li nga xamante ni moom mooy Soudan ni ki suba, waaye également ni ki mardi dinañ jongante li nga xamante ni moom moo ay Togo. Donc di ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu si ndam.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.